Xel demoon na bay neex bumba dog yaakaari tas. Ay weer ñu doon waajal li nga xam ne mooy projet xar géej, ginnaaw Amadou Kounkandé ba mu toogee ci li nga xam ne moo nekk ci réseaux sociaux yi, dinañ xam ne moom dina xar géej gi, su ko defee Sénégalais yi kenn ku nekk jël yoon bu la neex dem bitim réew. Moom nag moo ko fi waxoon ne day xar jouru tam xarit li nga xam ne mooy géeju Soumbédioune, ba tax Sénégalais yu bëree bëree bëri di doon waajal événement boobu noonu. Ginnaaw ay waxtu rek ba mu desee ci mbir mi, ginnaaw dégg nañ ci ay rumeur yu bëree bëri ñu doon xam ne Kounkandé dina delloo avance bi, mu ngi xool ay pexe yum nas pour que rek delloo ginnaaw ci mbir moomu noonu. Jiiñ nañ fi sax li nga xam ne mooy corona, dem nañ ba ko fay jiiñ ne dafa fay ay nit rek pour que rek ñu làbbali ko ba mu baax, su ko defee suba ci tamxarit bi mbir mi du am. Waaye Kounkandé moomu mujj naa génn tey si suñu ay naataango foofee ca Mprod tey ci talaata bi, def ab interview boo xam ne toll na ci 20 minute ak 5. Ay mun nañ ne minute boobu noonu yëpp mu def foofu ab interview lépp ab répétition la, ndax Kounkandé waxul lenn wax boo xam ne mun nañ ne wax ji jaar na yoon. Ay waxu daanu sa saret la wax, ay waxu nax sa xëndëng, diw samba ma samba fële ñee ñe la ñee ñee ñaa, te loolu Sénégalais yi soxlawuñ ko benn yoon. Lu ñu xaar mooy naan maa ngi leen ñu jox rendez-vous suba foofee ca géeju Soumbédioune, ngeen indaale seen 50 000 comme yaa ko waxoon. Bu ñu ñëwee jox la, bu ko defee nga xar géej gi, ñu ne mes ne menteng dugg biir bitim réew, comme que Sénégalais yu bëri waaj nañ ko, rawatina ndaw yi. Waaye daa mel ni Kounkandé daa mujj a delloo avance, te bettul nag ñenn ci Sénégalais yi, ndax Kounkandé tey ca interview ba, ginnaaw ba mu nuyoo ñenn ci Sénégalais yi, nuyu waa réew mi, ndax moom nuyoo bi sax dafa mel ni ab nuyoo boo xam ne la daf ko beral loxo ci ñi nga xam ne ñooñu lay bàyyi xel, ndax mu ngi wax naan maa ngi gërëm li nga xam ne mooy Jamra bi nga xam ne moo nekk Mame Makhtar Gueye bi nga xam ne bokk na ci njiiti ñu ràññeek bu baax a baax. Moom sax demoon na seeti ki nga xam ne mooy Kounkandé ginnaaw ba waxee day xar géej gi. Nee na nag mu ngi koy sant bu gërëm bu baax a baax, nee na mu ngi koy sant ndax nag Sénégal daa soxla kilifa yi mel ni Mame Makhtar Gueye. Fu mu ne nii daal mun nañu Kounkandé boole na Mame Makhtar Gueye si ñu tax moom mu delloo li nga xam ne mooy avance bi, bañ a xar géej gi. Waaye daa mel ni ca beneen wala ba nee na li gën a tax nag mu ba fomm mbir mi, ndax nee na buggul taal benn yoon askan sunu gaal réew bi, ndax na leen réew mi réewu jaamu la te réewu kilifa la. Nee na ndax dafa jotoon sax ay information ñenn ci ay lébu di génn di xam ne rek ne ñoom dañuy waajal bu baax a baax jouru tam xarit dem géeju Soumbédioune. Kounkandé duñ ko bàyyi benn yoon, bu naree xar géej gi ñu taxaw na ko dellu seen kër, yow mi kat bu li ngay def ni tegoo ko fenn. Kounkandé nee na moom kat looloo tax sax moom buggul coow, moo tax te moom nee na doomu Fulaadu la, doomu Kolda, wax na daal ba noppi daal. Thierno Amadou Kounkandé comme bii daa moom daal nee na daal fu mu ne nii delloo na avance, donte waxeewu ko noonu, waaye dana day fomm mbir mi fu mu ne nii ndax buggul benn yoon coow. Gis nañ nag ca interview ba, ginnaaw yenn tuumal yi ñu ko doon tuumal ne mbir mi ay coup monté képp la, lépp mbiru politique la pour que rek ndax saayal li nga xam ne mooy xelu Sénégalais yi, état bi moo ko yónni woon. Moom nag tontu na ñi nga xam ne ñoo nekk ay noonam, nee na loolu dara amu ci, te nee na moom musul gis sax président wala musul toog ak moom, musul gis kenn ci ay ministre toog ak ñoom. Nee na moom kenn saxalu ko lem ba muy wax, tàggul yaay, tàggul xarit, tàggul nijaay, tàggul benn journaliste. Comme nag moom moo waxoon waxeet, waaye waxeewu ko noonu, daf ne fu mu ne nii daal damay fomm mbir. Mais jàpp leen ne Kounkandé mii kat wax waxeet la def na ko nangu, te waa ji nag tas nga yaakaaru Sénégal, tas nga yaakaaru ñi nga xam ne waajoon nañ ko bu baax, ndax gars yi jëloon nañ seeni oto jàpp yoonu Dakar pour que rek xaar ñu xaar géej gi, su ko defee cere yi xaw a res tuuti, ñu jël yoonu bitim réew ne mes na menteng ñëwaat Sénégal indi dara, ndax xale yu bëri loolu nañ ko doon waxee, ndax am na ñoo xam ne gëmoon nañ ne Kounkandé mii mun na xar géej gi ndax sa waxin ba ak ca fula ba, ndax demoon na fi sax bay indi ay yenn wax naan day fay ay yenn lamp, loolu yëpp ay dóor la, nañ ko wax te dee. Waaye defaat na fi yeneen ay mbir di doon wax, ndax Kounkandé fii lañ ko tiimal bi doon ndax na ko indil say martaba nga woon ko fi, waaye Kounkandé deful benn yoon ci mbir moomu. Moom daal tontu na tey ba gaaru waale sax si journaliste yi, nee na ay yéen journaliste yi, yéen bu yeboo ngeen dem jàngiwaat wala nee na Sénégal fii ngay gis ñoo xam ne animateur lañ ne soi-disant ay journaliste lañ. Kounkandé ñun bëgguñu teesante, yaa waxoon da ngay xar géej gi, kenn soxlu la lem, te wax nga ko si biir wax, tàggoo kenn, yaa ko waxoon, mun nga ne waxeet waaye bul tooñ. Kounkandé daal fu mu ne nii moom mbir mi daa mel ni ab débat la ko def di si teesanteeg ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, rawatina ñi nga xam ne mooy ay soi-disant journaliste, loolu la leen tuddee. Rawatina nee na Sénégal ngay gis ab animateur bu jóg ne ab journaliste la, waaye lu ci am ba moo ne Kounkandé bii moom duñ la ko baal, ndax ndaw yi waajoon nañ ko bu baax a baax te bokkoon na ci actualité, ndax saa ñu xëyee naan ak ex yéen nga waajal xar géej gi bu baax a baax. Man tey rek sama yaay woo na ma ne mbaa maa ngi koy waajal, waajal sa valise bu baax, su ko defee bu waaj xaree géej gi nga dem. Kounkandé nga tas yaakaar bi nii, du ma la ko baal de. Jàppal ne fu mu ne nii moom sa waay sumil sa mbubu sëriñ. Moom nag wax na ci biir waxam, nee na defati na sax laa wax ab révélation, nee na 2021 bii indi na ab gàllaj boo xam ne ku ko sangoo sangu mooy sangu milliard bi. Kounkandé, Kounkandé baax na rek, fii Sénégal la de, dañ lay topp ba nga sës. Man de man baaluma la, soo bëggee dégg-dégg baaluma la Kounkandé. En tout cas Kounkandé yaa borom xar géej, wax nga waxeet, mu ngi noonu. Jërë ngeen jëf mbokk.